Baro, chef de cabinet président Bassirou Diomaye Faye bii.
Cas cas, gis nga Baro, président de la République, yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci wetam, su ngeen ko bëggee, da ngeen koy wax ni ko mu tas coalition Diomaye boobu, ñëw dellu si waat ci mbokkam yi ak démb ak barki démb.
Lii la Olof Njaay naan: bàyyi ba jaan romb nga toog moo ci bëri dóor. Jomaay.
Mais xanaa wax jooju noonu Diomaye ko moom.
Moo ko moom, moo ne woon. Moo ne woon ci premier trimestre bu 2026 bi dinañ andi modification électorale bi.
Mais Diomaye, affaire yomb yi muy def nii, maanaam mu def da loo xam ne dem ba xamatul fu mu jëm, mu bëgg a retourné waat, est-ce que loolu yombul ñun si ñun ñi fi ñun ñi nekk fii?
Non, ñun comprendre nañ ba pare de. Moo nañu woon ci premier trimestre bu 2026 bi dina andi changement code électoral bi. Xam na ne bàyyi na ba loolu romb, député yi déglu ko ba sonn, tegul lu leer, député yi yóbbu projet bi Assemblée nationale, mu leer ko ne day jàll, bu ñëw bëgg a buruxlu.
Mais est-ce que jàpp nga ne gars yi waaye dee noonu yoon comme Diomaye ñëw àndaat ak ñoom, ñoom bëgg a àndaat ak moom, loolu dina yomb?
Waroon nañoo ñàkk Assemblée nationale, nga xool kon Diomaye lay écraser Sonko. Parce que sëñ Bamba, bu ñàkkoon Assemblée nationale mu écrasé ko. Xool nu mu def waa coalition Diomaye bi. Léegi nee na ci L38 bi moom ci modification bi.
Diomaye moom daa jàpp ne moo gën a yeewu.
Ci L38 bi nee na moom léegi mënatul nekk chef de parti politique, maanaam par force day démissionner coalition Diomaye.
Loolu yomb na de.
Lëfal na.
Parce que lu ngeen fi créé wala ngeen di wut ay buntu di ko wax, loolu amul benn sens. Li am sens mooy Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo war a ànd tey, ñoo war a ànd suba. Léegi nag Diomaye ci boppam moom mooy déggoo delloo si xolam, parce que actuellement ni moom moo génn complètement dem ànd ak ñeneen ñoo xamante ni dañ leen doon xeex ba jëlee leen fii. Dëgg mënta rombi nopp. Baro, bu ngeen bëggee Diomaye, bëgg seen coalition, bëgg réew mi, da ngeen di wax Diomaye mu dellu ci fa mu nekkoon, ànd ak Ousmane Sonko, ñu liggéey réew mi, réew mi avancé. Loolu moo ëpp solo. Leen lu ñu fi def rek ay caaxaan la.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gis ngeen ne président génn na démb réforme yi nga xam ne moom la war a def ci institution yi. Man nag yi jëm ci premier ministre moo ma ci intéressé. Bi ci njëkk, nee na dafay yokk pouvoiru premier ministre. Loolu nag, pouvoir yooyu mel na ni premier ministre bi taxu koo jóg, muy Ousmane Sonko. Ndax premier ministre boo xam da ngay taxaw ci mbedd mi di ko xas, kooku boo ne da ngay yokk ay pouvoiram, dañuy xam ne da nga ñuy nax rek. Di nommé ay ministres yoo xam ni dañ koy xas di ko saaga pour mu démissionner, kooku pouvoiram, yokk pouvoiram taxulaa jóg. Beneen bi li ñuy wax ci L29, L30 pour élection yi ñu jëmati, ñëpp mën a bokk, galgal yooyu jóge fi. Loolu tamit président ni mu ci waxee ni daf ci waxtaan ak opposition bi ñëpp ba ñu d'accord, mel na ni loolu tamit ay pexe kese la, waaye nekkul lu mu nar a teg ci taabal ci jàllale projet de loi boobu. Non, non, parce que tey jii ñëpp xam nañ ni opposition bi fi nekk, ku leen woo ci loolu pour Ousmane Sonko bokk ci élection, mel na ni daal la mu fa mu waxtaan yi muy woote mooy fu la su Macky Sall daan def, forcer opposition bi pour mu ñëw waxtaan pour bokk ci ay élection, pour te xoj Sonko wala ñu mel ni moom ci waxtaan yooyu. Dafa mel na ni daal foofu la moom tànk yooyu ca la nekkaat. Damaa xamul nag ndax moom daa xamul ni Sonko bokkam ci élection ak yu mel noonu dépendrul ci ay waxtaan. Maa yaakaar na moom sawaay daal la Macky Sall esegoon dafa dama jàpp ne daa gëm ne mën na koo réussir moom.
Ci ndaje mi nga xamee ni doon nañ ko amal démb moom, wala ndaje bi waa Pastef organisé woon, Pastef Géejawaay, moom ak Bassirou Kébé, Ngagne Demba Touré, Khady Sarr Mahécor ak ñeneen ak ñeneen ya ca xew, Baro di wax, gars yi di ko yuuxoo, nanguwuñu ko diglu. Bassirou Kébé buy wax ñu koy tàccu, Ngagne Demba Touré buy wax ñu koy tàccu, Khady Sarr Mahécor it buy wax ñu koy tàccu. Loolu nag dafa am lu muy wone, dafa am lu muy wone lu am solo loo xamee ni waxuma la Baro kese kese tiire ci ay leçon, waaye président Bassirou Diomaye Faye ci boppam moo ci war a gën a tiire ay leçon ñépp. MC Baro artiste rappeur activiste la. Dèjà Baro démb ndaje mi, toogaay bi Baro toog rek dafay am lu muy wone. Toogaayu Baro bi rek dafay am lu muy wone, c'est-à-dire que dafay wone ni dafa mel ni dafa am ñaari cas yoo xamee ni dañu am ci biir Pastef wala Pastef ak président Bassirou Diomaye Faye. Baro loolu la doon wone démb. Ci boo xoolee même buy wax dafay mel ni dafa ñëw pour attaque wala dafa ñëw pour contre attaque ñi nga xamee ne ñooy militant Pastef yi wala ñi nga xamee ne ñoom la doon seqal débat bi, muy waa ñoom Ngagne Demba Touré. Booy xool ba ci biir débat bi, Ngagne Demba Touré, Bassirou Kébé, ñoom ñaar ñëpp kenn rek la ñu doon wax naan ko li ngay wax d'accorduñu ci ak yow, muy Baro. Ñi ci des ñépp, ñoom ñaar liñ doon wax dafa méngoo, parce que li tax dafa méngoo mooy procès bi. Mais mennum ba Baro Mooy wax nga yëg ni kii di wax nag am na différent bu baax a baax a baax a baax a baax ak ñi mu toogal di waxandoog ñoom, waaye ñi mu jàkkaarlool di wax. Te différence boobu mooy différence bi ñuy gis ci entre président Bassirou Diomaye Faye ni muy doxee ak Ousmane Sonko premier ministre ni muy doxee, wala boog Ousmane Sonko président parti Pastef ni muy doxee. Mooy différence boobu. Beneen bi si des mooy Baro ba tey jugul ci bëgg a falsifier histoire Baro, parce que wax na ci biir ndaje mi wax yu bëri yoo xamee ni jubluwu ci ludul jéem a défendre président Bassirou Diomaye Faye, wala Diomaye Faye mi bokk Pastef di jéem a sarse ñi nga xamee ne ñoom ñooy waa Pastef. Baro wax na, dem na bay fàttali 2021 di wax ni Ousmane Sonko maanaam joxuñu ko lépp mu jël lépp, parce que lu ñu musaan di def ñoom dañ ciy waxtaan ba juboo ci. Ma koy wax ne que loolu nag dëgg la, Sonko moom kenn joxu ko lépp mu jël lépp. Problème boobu nag la ñu am ak président Diomaye Faye, mooy moom dañ koo jox lépp mu fas yéenee jël lépp. Ousmane Sonko joxuñu ko lépp mu jël lépp. Xañ na amaana am na lu ko wuuteleeg Diomaye ci ni ñuy gisee xalaate ci ba en tant que borom xel. Diomaye nag moom dañ koo jox lépp mu bëgg a jël lépp. Loolu lan ni ko nag nanguluñu la ko. Beneen bi si des mooy Baro nee na 2021 Ousmane Sonko dafa toog ni du wuyu ji, ñoom ñu dajee ñoom waa bureau Pastef ba convoquer ko. Moo koy wax ni ko loolu nag falsifier histoire la, parce que il a Ousmane Sonko comme nee nga fi la ñu fekk, d'accord, musul wax ni du wuyu ji. Ousmane Sonko dafa wax ni dafa am immunité parlementaire, ab député la. Déjà ku ko bëgg a woo ci yoon da ngay lever immunité parlementaire am ba pare. Nin ko bëggoon a woowee ci forcing en tant que député te lever wuñu immunité parlementaire am, loolu la Ousmane Sonko ni di ko nangu. Moo tax mu ni di wuyu ji, ndax woote wi jaarale wuñ ko ci yoon, nan ko jaarale fi ñu ko war a jaarale ba pare. Ban ko fa jaaralee ci la waxaat ni dina wuyu ji. Beneen bi ci des mooy wax na bay wax sëñ Abdou Mbacke ci di bëgg a wone ni dafa am benn baat bu sëñ Abdou am ci Pastef, parce que wax na ni ñoom ba ñuy waxtaan ci seen biir avant ndaje mi di jeex, ci la sëñ Abdou Mbacke def post ni Ousmane dina wuyu ji. Kon dèjà sëñ Abdou am na benn baat ci biir Pastef boo xamee ni noonu nee na keroog lañ koy soog a xam. Ma koy wax ni ko sëñ Abdou Mbacke bi muy wax waxul woon ak Ousmane Sonko président Pastef. Ousmane Sonko ab taalibeem, ab xaritam, ndongaam la doon waxal, sëñ koo digal, sëñ koo tere. Kooku la doon digal ni ko demal nga wuyu ji. Bi mu ko joxee baatam ni ko dinaa wuyu ji, mu génn wax ko ci pénc mi. La waa Pastef doon wax ak seen président parti concerné wul woon Serigne Abdou, parce que bokkul ci parti bi. Moom ki mu doon waxal moom ab taalibeem. Ba Baro da ngay gis ni yu ci bëri ba tey Baro dafa ñëw di wone ak ñàkk àndam ci ni nga xamee ni noonu la Pastef di doxee, waaye dafay wone ni président Bassirou Diomaye Faye di doxee, Baro da ci ànd 100% parce que mu ngi ci biir palais bi. Mais problème bi mu am nag mooy daf ko nangu guta fësal, nangu wuute wone taxawaay bu dëgër. Mais Baro ñëpp xam nañ ni mook Diomaye ñoo bokk position. Beneen bi si des mooy nee na Pastef dañu yàgg ci di am ay divergence. Sonko ni lii laay def, ñoom ñun ko lii laay def. Loolu d'accord, loolu moom Ousmane Sonko sax wax na ko. Mais nag divergence bii nga xamee ne ay acte la yu ñuy teg, Sonko ni coalition Diomaye Mimi Touré du ko jiite, te moom mu war a jiite coalition moom Sonko parce que mooy président parti bi. Diomaye ni ko par la force Mimi Touré moo koy jiite. Divergence boobu mësu leen ko am ak Ousmane Sonko bi ngeen nekkee ci opposant bi. Diomaye ak bépp différence bu mu musaan am ak Ousmane Sonko yéggul woon ci forcing ci penc mi, lii la ñuy def par la force. Loolu Diomaye sañu ko woon, ñimewu ko woon, parce que li tax mooy xam na ni parti bi donte Ousmane Sonko moomu ko mooy, waaye mooy leadership bi nga xamee ne moo incarné procès bi ba nit ñi gëm ko. Baro dinaa ci ñëwaat, vidéo bi day gudd te bëgguma mu gudd. Am na yeneen jàngat yoo xam ne dinaa ko wanewaat ci tàccu yi ñu ko doon yuuxu, yi ñu ko doon yuuxu, donte nag rafetlu wuñ ko parce que débat la ñu woote woon. Débat nag dafay am divergence, ku ne xëcc fii xëcc fële, yu ci bëri mën na ci ñàkk.
Salaam salaam mbokki patriotes yi, mbokki followers yi, ziar naa leen, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Ñu ñëw ak yéen ci benn vidéo bu gàtt.
Ñu ngi ci liggéeyukaay bi, mais duñu tee tamit lu ñu war a wax ñu di ko wax. Heure bu ñu gisee loo xam ne lii normalu, dañ koy wax. Démb seetlu nañ Ousmane Baro ci seen débat boobu ñu doon def, mu yëkkati ci ay kaddu yoo xam ne yi kaddu yi gaaruwaale képp la. Gis nga, góor bu demee bay wax dafay ñeme li muy wax. Waaye nag dañoo xonq rek, waaye duñu ay xale. Lim bëgg a wax ñépp xam nañ ko. Ku seetaan ndaje démb bi, li mu bëgg a wax lépp xam nañ ko. Waaye nag lenn laay wax mu leer: c'est pas parce que da ngeen a ñëw ci Pastef en 2014, vous vous permettez ñi nga xam ne démb lañ ñëw wala bërki démb ngay teg ci ñoom naka sudul noonu, wala wuy saa yee 2014 nga ñëw ci Pastef, lu la neex wax, ci intouchable. Loolu mënta nekk, du mas a nekk, parce que man miy wax ak yow mi may déglu, ñun ñëpp a cotiser. Suñu maam ji ca Fongole mi dafay cotiser. Buñ ne Pastef, ku ci nekk dana yëkkati sa dërëm ak sa ñaar dërëm ak wala nu mu mën a toll, def ko ci li président Ousmane Sonko di woote. Kon c'est pas que ne ñi fi nekk en 2014 ñoo yore le monopole de la vérité ou bien ñoom ñoo war a wax nit ñi lu ñuy def. Fii kenn topp fi kenn, Ousmane Sonko dong la ñuy topp pour mu leer. Te képp koo xam ne kii génn nga di wax naka sudul noonu, boo ko waxee ci mbooloo, ci mbooloo lañ lay tontoo. Amul kenn ku fi représenté Ousmane Sonko di wax ba duñ la tontu. Amul loo fi wax naka sudul noonu danañ la tontu. May wax nag, kuy défendre Ousmane Baro, c'est un problème, loolu sa problème la. Waaye ñun aussi kenn duñu teree wax li ñu bëgg a wax. Waaw, muy Bassirou Kébé, muy keneen a ci yem. Li Ousmane Baro def du dëgg, du yoon. Ñëw ba ci mbooloo nga teg di gaaruwaale Ousmane Sonko. Loolu ma ne dañ koy wax tey, dañ koy wax ëllëg, te ku ko taxaw wax ci pénc, ñu tontoo la ci pénc. Ngeen baal ma nag parce que kàddu gi neexul tey, parce que tamit daf ci am loo xam ne lii buñ koy bëgg nu mu tudd daganal ci Pastef du jàll. Wuy saa yee 2014 laa fi ñëw, 2015 laa fi ñëw wa. Mais jël leen exemple ci Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, il est venu récemment, mais taxawaayam amul kenn ku ko fi taxawee fii. Ñuy ñi ne ñuy wootee 2014 yëpp am taxawu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye amu fi. Kon bu leen ñu yàpp, bu leen fontoo nit ñi, bu leen yàpp nit ñi. Fii ñëpp a cotiser laa la wax. Ku gis lu dul yoon, li ma mën a nangu ngeen di ko wax mooy kuy wax lu dul yoon. Man su ma génnee wax na ko xam ne naka su dul noonu, nañ dal sama kaw. Waaye bu ko ku ci nekk 2000 depuis 2014 bu ko defee tamit du tee ñu dal ci kawam. Loolu mooy wax ji. Gaa yi, jaa ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam, salaam, salaam. Jabootu Ousmane Sonko bi, départ ci Ousmane Sonko, yeng ci Ousmane Sonko. Suñu yónnewul si kenn, Ousmane Sonko dong la ñuy topp, topp ñu keneen. Ma ñëw ci Baro, seen affaire boobu ñu doon def ay ñoom Ngagne Demba Touré ak ñeneen ak ñoom Bassirou Kébé. Baro, xoolaatal sa bopp. Xam nga boo xoolee Bassirou Kébé mu ngi wax naan xaw ma moo ko wax, xaw ma yow yaa wax naan maa ko yóbbu dugal ci parti bi. Mais boo xoolee maanaam cër bi Bassirou Kébé am ci parti bi, yow mi ko jiitu ci parti bi amoo ko. Parce que boo xoolee démb rek ni nga xatte ci biir mbooloo mi ak bi ngay ak problème bi nga am foofu noonu, te yow nga ne Pastef nga nekk ak biir waa Pastef am ak ñoom problème, kon war ngaa xool sa bopp, sa doxin, maanaam ni ngay doxalee ak waa Pastef kon des na. Yow Baro, gis nga nit da ngay nekk nit koo xam ne da ngay dëggu, nit ñi xam ne la dëggu. Bassirou Kébé moomu yaa ko indi ci parti bi, mais mu ngi noonu tey bi mu nekkee ak waa Pastef amul benn jafe-jafe ak waa Pastef. Dafa mel ni yow mi ko indi moom moo la fi indi, parce que moo la gën a firi, parce que nit ñi xam nañ ne dafa constant fi mu ne nii.
Li muy def dëgg lay def, dëgg lay wax, njuuj njaacul, tappalewul. Tànk nag danga koy tali wala nga bank ko. Yow Baro, kenn xamul fi nga far. Boo nga nekk naan yow ci Diomaye président nga nekk, boo nga nekk naan parti Pastef nga nekk, yow Baro mënul nekk. Loolu du fi nekkee. Da ngay féete Pastef wala nga féete coalition Diomaye. Waaw, loolu moom loolu ngay def, féete Pastef wala nga féete coalition Diomaye. Yow Baro, féetel benn place, mais bu doo nekk fii nekk fee. Wala ñoom Bassirou Kébé ñoo la mujj a ñëw, mais ñoo la gën a firi démb ci seen conférence, xaw seen jeetaay bi, seen ndaje bi. Ñoom Bassirou Kébé moo la ci gën a firi. To waa booy Pastef yëpp moom lañ gën a jox cer, moom lañ gën a respecté, pas yow. Kon war ngaa xoolaat sa bopp, yow Baro, xam ne yow ci ay tappaleeg ci naafeq nga nekk, parce que gis nga Sénégalais yi kenn mënu leen a nax. Bul yaakaar ne yow jée ngay jéem a nax waa Pastef. Waa Pastef mënoo leen a nax. Loo leen nar rek xam nañ ko. Fii nii bu ngeen demee bu am lu ngeen mën a wax, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko tax ngeen am ko. Kon ku fi bëgg a jéem a woor itam, nit ñi xam lan la. Gis nga ñun askan bi, ay barook ay keneen ak ñun yéen ñooñu, ay waa coalition Diomaye, ñun lijjantewuñ leen sax. Xam nga kan la ñuy déglu? Ousmane Sonko dong la ñu moonu ñor. Mais ay barook ay Ajuma Sow ak ñooñu ñoruñu sax, xamuñu sax yéen a ngi dund ci réew mi. Parce que bu leen nit mën a wax Baro tey, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko tax nit xam la. Kon boo fi nekkee di jéem a, kon boo fi nekkee rek ànd ak waa Pastef, da ngay ànd ak waa Pastef ñoo xam ne Pastef nga far, wala nga dem ci coalition Diomaye, ñi xam ne coalition Diomaye nga nekk. Mais doo nekk ci digg bi, kenn xamul fi nga far. Loolu yëfu naafeq la. Boog di dem ci waa Pastef, bu ñu defee jeetaay nga déglu wala nga wax dem ci coalition Diomaye di wax foofu. Loolu askan waa Pastef duñ la ko may. Yow Baro, yéen yi naafeq la. Bu fekkee da nga am nga fit, feeteel Pastef wala nga feete coalition Diomaye. Xoolal ke démb ni nga xatte ak coow bi nga am foofu, lan moo ko waral? Gars yi wooluwuñ la, waa Pastef ñoo la wóoluwul. Yow Baro, loo tax nga sonn? Wóoluwuñ la te mënoo wax lu tax ñu gëm la ak ña nga àndal. Mënoo leen a wax a wax a wax ba waa Pastef gëm leen. Yaa xam loo mën di wax, yow Baro, meeg nitu Pastef du la gëm, parce que xam na ne yow li ngay def yëfu naafeq la. Mënoo nekk fii nekk fee, loolu ay yëfu naafeq la, yow Baro. Waaw, ñoom ngañ dema Touré moom ak ñoom Ajuma Sow moo xaw ma kii moom nu ñu ko waxati, Bassirou Kébé moom gàcce ngalaama, Bassirou Kébé moom gàcce ngalaama. Sénégalais yëpp xam na ne gor la, guerre la.
Gaay bëggeeti siyaarati Baye Fall Sonko sëtal bu Njaay borom digal la ma sàccate waxati leen leen, waaye dañu ma ba seen gaay yi ban fi ñëwee ba léegi dëkk bi daa dëgër, xaalis amul, nit ñi lekk du naanatuñu. Ma ne ko loolu ay kàcc la moom. Ñi ban fi ñëwee ba léegi nit ñaa ngi lekk, ñi ngi naan, yaa ngi dégg, ñiy tabax ñi ngi tabax, ñiy toj di defaraat ñi ngi toj di defaraat. Waaye léegi ñun ñi wooy ay baado la nga xam ne yoruñu kër, yoruñu dara, te gën leen a gëm Yàlla, gën dàq leen a muñ, te denc ñu fistin ba ngam borom milliardaires yi nag ñooy jooy naa réew mi daa dëgër, maska ak ñu yoru dara, te ñoo leen gën a gëm Yàlla junne ñu, te buñu tëddee dañuy nelaw ba yàlla, te gën leen a dalal xel. Deuxièmement bi, Aïssata Tall Sall, yow laa koy wax. Ngañ jéem a nag daa doon baax, daa doon xale bi yaru rek te baax, barke Serigne Sall baaxal mu bokk ci xale yi passif, doon ko yaru macha Allah, waaye moo la ëpp fit, moo la gën a am jom, moo la gën a gëm Yàlla, tegal foofu, te moo la gën a gëm li mu gëm.
Mun na naaw de.
Yaa ngi dégg, yéen nag ku leen xool xam ni li leen may fit ngeen toog di wax Sénégal ba nëgëni suñu joone Yàlla xam ngeen ko jom a kañ a tax. Mais yéen ñëpp a tiitoon, yéen ñëpp a toogoon ci nen ay jamono. Mais bu leen neexee nag ngeen wàccee seen tension, wàccee seen xel mu dal, waaye du tee incha Allah rabbi 2029 ci kàttanu Yàlla suñu borom, bu Yàlla jëlee El Capo bi teg ko ci boppu réew mi, yéen ñii ñëpp toog tey dalal seen xel, da ngeen rendu compte ci kàttanu Yàlla suñu borom. Billaahi wallahi wa taala, barke rabbul kaaba. Ba ci joma kañete ñii li tax mayeetul xaalis, xam na ni li Sonko waxoon rek, même sama rakk bu laalee dërëm askan wi dana rendu compte te du ma ko défendre. Kon loolu moo tax suñu joon Yàlla tey politique bi xaalis génn moo kon fii xaalis bari dana fi yàqu suñu Kolda bi. Troisièmement bi, ngañ dem daa baax, yaru ko tey dal rek, xamewuñ ko ay affaires yi ñàkk kersa comme ni ma la ko waxee, diine dañ jàngal suñ l'islam dañ jàngal diine. Même bu doon man la wala muy sama classe yi, barke Serigne Touba, sër bi laay dugg yow, parce que da nga fi def jëf ju ñaaw, def fi ju soxor ak iñaan ak een, rey ay doomi jàmbur, nekk fi dana ministre de la justice, mi nekk fi leneen ak leneen ak leneen, toog fi nga toog di jàppale Macky Sall waa këram. Billaay bu doon man la dinaa la wax ba dugg sa biir sër.
Man xamul tax gars yi duñ toog duñ ma invité télé ma jàkkaarloo booy ma ak booy APR yi rek. Parce que Yàlla, góor ngay góor ma dugg sa biir tubay, ngay jigéen ma dugg sa biir sër, wax la lu ñàkk kersa ba dootu man tuuru ndayam. Yéen li ngeen fi def ci réew mi ngeen nekk fii di ñu sonal doomi xalaat ay baadoo la. Yéen wuru leen sax doxati ci réew mi. Waaye nag da ngeen rendre compte billaahi wallaahi wa taala, barke Rabbul kaaba, yett xiir gi da leen dal digg bëccëg ndara kàmb, da ngeen xalama ci suuf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man moo xam ngeen saa bu ma génnee tey nag damaa rëccaat. Ñaanal leen ma meer bàyyi ma continuer sama vidéo yi, sama live yi, compte bi TikTok bi namm nañ ma trop waaye asalaam.